Jàng ci moom, bu réeree nga jubbanti ko, nit matul. Alquran boobu nga xam ne mooy alquranul arabiya, alquran bu sell la, muy alquranul karim. Léegi nag lan moo tax alquran sell, ndax war neen koo lijjanti? Dinaa la rey. Dinaa leen lakk safara. Jéppi naa leen, mere naa leen, moytu leen, lu neen ci alquran. Waa léegi lan moo ko def alquran mu sell ba ñu ne alquranul karim la? Kon sell ak ñàkk a sell du ci anami wax gi, mooy fa wax ja di tegu mooy sell gi. Kon bu kenn àtte wax ne boroom sellu dafa ñaaw làmmiñ. Làkk boo làkk di tudd li làkk ba di tudd, Yàlla tudd na ko ci alquran, te newul kenn newul ne buur bu ñàkk teggin la, kenn newul ne buur bu ñaaw làmmiñ la, den naan alquranul karim. Waaye karim googu ngay tudd, Cheikh Ahmed toog ci internet am naan la fa koyakat, alquran wax na loolu ci biir alquran, te nga ne kii dafa réew, bali dafa sell. Fan mooy problème bi? Yéen ñëpp nangu ngeen ne alquran karim la tudd, karim mooy sell, téere bu sell bi. Lan moo tax téere bi sell? Te li téere bi wax, bu ma ko waxee man sellu ma, waaye téere bi moom dafa sell. Premier problème bi mooy yéen lijjantiwu leen lan moo tax alquran sell, xamu leen ko. Da ngeen juddu rek ñu ne leen alquranu karim, ngeen ne alquranu karim, waaye lan moo sellal alquran? Lu sellal alquran? Problème bii moo ma jotaleeg waa Sénégal. Ñoom den ñëw rek ne alquran dafa sell, te xamuñ lan mooy sell, xamuñ alquran. Den leen jàngal ci téere ne alquran dafa sell rek, waaye xamuñ ko. Man nag mi Baay Ñas dimbale ma dem ci Yàlla, dem ci alquran, xam sell, man maa mën a xam lan moo sellal alquran. Dama leen koy junj rek ngeen nangul ma ko. Dama leen koy junj rek ngeen nangul ma ko, ngeen nangul ma lu ma wax, ma jàll ci leneen. Parce que benn alquran bi ngeen di jàng laa leen di wan ne ñeent la. Wax na leen alquranul arabiya, ngeen nangu ko, ma ne leen ne du arab. Dama leen ne arab la ba pare ngeen nangu, ma wan leen ne du arab, ngeen nangul ma loolu. Ma ñëw ci alquranul karim, dafa sell. Li mu jógee ci borom bi wàcc ci xol yonent bi moo sellal alquran, point. Bul sori, bugguma nga xalaat, parce que bu ma la waree yéegal ci sell ak Yàlla geeg alquran dafay compliqué, te man nandite laa. Xam-xam bi gën a fort laay jël, oyofal ko ba mu oyof, ma jox la ko nga naan. Dama ne lim jógee ci borom bi jaar ci ruuxul qudsi mi borom kóllëre, wàcc ci dënni Rasulullah, moo ko def mu sell. Njën ñëppay nangu wax ji, bugguma mu gudd. Moo tax mu doon alquranul karim. Kon yow mi ñëw ci live bi di seetaan si, bëgg a déglu xam-xam, bu ma ne katab koy day sell ak yow, du la déranger. Mais cim dafa ñaaw lamañ, man génn laa live, moom day saagare, moom day nangam, selloo yow munoo xam lan moo sell. Même alquran bii ñu tuddee lu sell, am na koo xam ne day gis alquran, da ciy gis ay faute, gis ci njuumte, gis ci lu bon, weddi alquran. Kooku moom moo sellut, mënta gis lu sell.
Waaye wax dëgg Yàlla, li tax Alquran sell du lii rek de, maanaam lii laa teg seen loxo pour ngeen jàpp ci. Muy argument bu ngeen dul weddi. Dama ko gàttal. Waaye gën na xóot nii, gën na leer nii. Kenn mënu ko ci. Waaw, ku mën lu sa xalifa mënul, looy ree? Yu koy jàppal sa xalifa te bàyyi nit ñi seen sëriñ. Nit rëyul, bët ba nga ko xool a rëy. Ki nga xool ba buñ ko tuddee nga foto su rey sa bopp, am na koo xam ne caga la ko jàppe ak xéeféer. Kon nite dëgg ak fonk sa sëriñ mooy fonkal nit ki sëriñam. Nite dëgg ak bëgg sa sëriñ mooy man de kii xool naa ko, gisuma dara lu may fonk ci moom, nga ne ah, nit ñi fonk nañ ko, naa ko bàyyee nit ñi. Mooy nite. Parce que sëriñ bi nga fonk, argument boo ko mën a indi, man fonk ma ko, fonk ma ko. Léegi wax naa leen alquranul arabiya, wax leen alquranul karim, damay ñëw ci alquranul majid fi lawxin mahfuz. Gis nga, bu Yàlla defutoon alquran majid foofu, konoon pël du firi alquran, wolof du firi alquran, njaago, français, anglais du firi alquran. Maanaam alquran den koo teg foo xam ne dafa am flexibilité. Làkk boo dégg tibbal yóbbu. Ku moom làkk yi Yàlla, ku wax alquran Yàlla, koy jaamu Yàlla, pourquoi mënoo ko wax ci wolof? Te ma wax leen dara, alquran ñi la koy wax ci wolof nga di ko dégg, ngay gën a dégg ñi la koy wax ci alquran. Suñu la koy wax ci arab, dafay neex sa nopp yi rek. Bismillahi rrahmani rrahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad. Xam nga Modou Lo, xam nga Dóor, xam nga Balla Gaye, xam nga bàkk, xam nga sabar, xam nga wëy. Léeg-léeg den la ko wax rek. Allah ko bismillah rahmaan, Allah ko subhanallah, subhanallah. Da ngay pratiquer, xamuloo, yëguloo ko, yëgoo ko. Danga ko dem def ngir ragal Yàlla, gëm ne Yàlla moo la julliloo, nga ragal safara, bëgg tiyaabo, moo tax nga dem julli ji. Waaye su fekkoon ne nag boo demee danga naan Yàlla ku màgg la, màggaay ak Yàlla googu boo ko comprendre rek fàtte làmb. Moo tax waliyu Yàlla bi, biñ ko bëggee opérer, laaj doomam, mu ne: "Xawma lan ngeen bëgg a def de, waaye su ngeen ko mayoon ba mu julli di sujjóot, ngeen dagg tànkam bi, du ko yëg." Ñu xaar ba muy julli, ñu dagg tànk bi, defaral ko ci biir julli gi, mu pare, yëgul ko, xamul sax li xew. Foofu la julli war a yóbbu jullit bi, waaye la koy yóbbu foofu nag dafay xam lan mooy julli. Kan Moo moom julli gi? Nan lañuy jullee mu di ko yëg ci xolam ba xol bi wàll ko ruux gi, bu ko ruux gi yëgee nag dootul sujjóot, dootul sëlmal ba àdduna tukki. Am xupp, am promise, positive, negative, am pleasure, am meditation. Soo doon méditer rek Alquran, am na loo war a méditer. Su loolu yëpp passé nag, mu am information pour yowmal qiyam. Su loolu lépp passé nag, mu lay wan nan la Yàlla màggee, nan la defaree, lan la defar. Mu ñëw ci xam-xam, wax la lan mooy wa allamal insaana maa lam ya'lam. Damay xamal nit te du xam ne xam na. Allamal insaana bi qalami. Fa qul rabbi zidni ilman. Yonentu la ko waxoon, loolu mooy keep furthering education. You have your degree, go for bachelor. You have it, go for masters, go for doctorate degree. Alquran li lépp benn téere rekk moo ko mën a indi. Ma wax la leneen. Alquran leer la. Leer goo xam ne bu taqoog yow, nekk ci yow, dangay wuteeg nit ñi. Waaye Alquran du leer, Alquran seetu la, it's a reflect to nature. Lépp lu nekk ci nature bi, Alquran moo la koy wan. Nga gis ko ci nature bi mu dëggal Alquran, nga dem ci Alquran mu dëggal nature. Léegi nag, ginnaaw bi mu nekkee Alquranul Arabiya, doon Alquranul Karim, doon Alquranul Majid, léegi nag dafa am beneen Alquran bu des. Alquran boobu des laa xam man di ko dund, te Maam Maxtar Gueye ak Jamra xamuñu ko. Moo tax ma waxoon ko, ma ne ko: yow, bés bu ma juumee ci Alquran, wallahi ki may jubbanti du yow. Man fa may fakastaloo di daanu ci Yàlla, Àggoo fa ba mën maa jubbanti. Boo fa yeggoon dooma tëj kaso, boo fa yeggoon dooma yóbbu ci procureur. Da nga xam ne kii waxul sax xam-xam. Xanaa xamoo li may wax ni ñenn ñi di ko yéem naan noo xam-xam du pexe, dafa am xam-xam. Am na ñoo xam ne damay waxtu waxuma dara ci ñoom. La may wax ne mu ngi mel ni école élémentaire laa nekk. Maanaam am na lu gën a kawe li may wax, ñoom xam nañ ko, ñi xam li may wax xam nañ li may wax. Léegi-léegi nag ma dugg foofu noonu, waaye dama koy indi oyofal ko ba mu oyof, ñun ñëpp ñu dégg ko, ñu comprendre, xam ne waxi penc aarif bi ko mën moo ko mën, waaye majzub mënu ko. Majzub day ñëw wax ni mu demee. Aarif nag mooy wax lu rëy mel ni lu waxul dara. Yow nga koy déglu, baat yi di oyof, ngay dégg fa muy waxee, ka yeggul foofu yem ci baat yi. Loolu ci professeur Barham Diop laa ko déggee. Musta wax lu mooy maarifa, musta wax luñ ko xeebe. Léegi nag alquranul azim moom duñ ko bind, duñ ko maas, amul tomb. Am na alquran boo xam ne amul alif laam miim ak yooyu yëpp amu ci. Dama leen di bañ a réeral, kaay ma jàppaat seen xel yi, indiwaat ko ci benn raa. Dama wax ma ne alquran benn bii ngeen xam nii, ñun ñëpp ñu di ko jàng, am na foo xam ne alquran yi arab rek la, ci arab leen ko bind. Ma ne la soo duggee ci arab boobu da ngay fekk muy alquran bu sell. Boo duggee ci sell boobu da ngay fekk muy alquran bu ñu teg ci majid, ku ne mën koo traduire ci sa langue. Pël ne mbii mi, soose ne nkoo, olof ne ma ne, français ne je dis, anglais ne I say. Ma ne la ci biir loolu soo ca duggee danga fay fekk alquranul azim. Alquranul azim nag du lu ñuy maas, du lu ñuy bind. Te arifina billahi saa yi nokkee wàcce benn kaamil, buñ nokkee wàttee wàccee beneen, ci seen nokki gu ne ñu wàccee kaamil. Léegi nag da ngay toog di dégg wàllu wi naan diw daf daan wàccee 100 kaamil benn bis, nga ne mënta nekk. Mënta nekk ndax yow Baqara ba Naasi nga xam ñu koy jàng ci làmmiñ. Yow xamoo xol buy jàng, xamoo ruux buy jàng, xamoo loolu. Waaye dama lay nangul ne ci sa la nga xam yow 100 kaamil kenn mënu koo jàng ci benn bis. Loolu moom mënul nekk, ku ko wax da ngay fen. Ok. Faalam, xamal, annahu laa ilaha illa ana. Ku ko wax, ku la déglu ne da nga bokkale Yàlla, xamal ne dara amul lu dul man Yàlla, man Yàlla. Yaa ko wax di. Faalam annahu laa ilaha illa ana. Xamal ne dara amul lu dul man. Yow man, waxuloo dara amul lu dul Yàlla de. Alquran moo la imposé nga taxaw place Yàlla. Boo taxawut naa fekk nga, boo taxawee te xamoo ko xéeféer nga. Bët bu set ngeen weddi alquran. May gis ngeen di weddi alquran, ma baal leen, xam ne matu leen. Man ma wax ngeen ne dama saaga Yàlla, te yéen ngi weddi Yàlla. Kan ci yéen moo gëm ne Yàlla la moom? Da ngeen may wax déedéet duma Yàlla, te yéenay koy jàng, yéenay naan fa'lam annahu laa ilaha illa ana. Xamal ne man maay Yàlla, yéen a koy wax ba pare nga ne doo Yàlla, yaa ngi weddi alquran. Man ma xam ne yéen a ngi weddi alquran, ma muñal leen, xam ne Yàlla moo leen xañ, yeggu leen fa ngeen di dëggalee ne ndeke xamu leen ko. Ma may leen ngànt loolu. Waaye yéen bu ma waxee fa ma tolloog la may dund, ngeen ne déedéet, tey ma dee. Dëgg-dëgg mooy tooñ ak ñàkk màndu.
Kon maa ngi sant Yàlla daal dëgg-dëgg ci yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boobule nga xam ne mooy ruuxul kainaati wa ruuxul mawjudaat, mooy ayni zaati wa sirri zaati. Rasulillahi. Rasulillahi mooy assurance bi gën a rëy. Julli wóorul, baax na, gën na, Yàllaa ko digle, waaye jàpp ci julli wóorul. Ndax dafa am safara bu bon boo xam ne yeneen safara yi saa yu ñu xëyee dañuy muslu Yàlla ci safara soosu. Safara si mu ngi tudd waylun. Safara soosu xéeféer du ci dugg. Safara soosu jullit yaa ciy dugg. Benn xéeféer du ci dugg. Fa waylun lil musalliina allazina hum an salaatihim saahuna allazina hum yurauna wa yamnauna al mauna. Fabriqué wu ma dara, waxi Alquran rek laa teg seen kanam. Safara soosu du waylun, benn xéeféer du ci dugg, jullit ñi kese ci dugg. Kon julli wóorul. Ndax dama wax ne julli baaxut? Ñemewuma ko. Allahu akbar, waxuma loolu. Dama ne def ko war la, waaye dama ne boo ko defee ba pare wóorul, loolu laa wax. Yonent bi rek mooy assurance. Yàlla moo ko wax ci Alquran na ko: wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Bu ñu demee yowmal qiyaam, man sa borom bi dama lay jox yow rasulillahi, ba nga ñëw ci man dama Yàlla ma ne la ha, nga ne ma doyal na, ma dafa doy. Lii ma wax nii Alquran la, ba tey waxuma suba wax. Wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Jàng ngeen ko, mën ngeen koo firi. Ok. Arifina billahi yi ñu ne yonent bi doon dund nga xam ne mësta tooñ nit, ku ko tooñ mu baal la, fonkoon ay dëkkandooram lool, wegoon ay dëkkandooram lool, jàppoon ay dëkkandooram lool. Ndax dineen yegg yowmal qiyaam, nit yëpp daje, Yàlla war a fay. Yàlla na ko dama lay jox ba nga doyal. Mu toog di xool benn mbindéef, moo xam xar la bu nangu woon ñu rey ko tabaski, moo xam janax la, moo xam fas la, moo xam nit la, moo xam jinne la, bu musa wax allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin rasulillahi, di seetaan kooku dem safara. Ñu ne déedéet, loolu mënta nekk. Ci loolu la boroom xam-xam yi sukkandiku ne ku julli ci yonantu 1000 fois dem àjjana. Yonantu waxul ko de, ndax yonantu du wax lu ko Yàlla waxul, Alquran waxu ko. Junne yoon. Xam nga hadis dafa la naan junne, loolu dafa métti. Alquran moom daf ko ne man daal laajuma leen yéen, tudduma leen, lijjantiwuma leen, def leen lu leen neex, waaye bu ñu yeggee yowmal qiyaam rasulillahi mii danaa ko jox ba mu ne ma doyal na. Alquran a gën a wóor hadis bi.
Waaye hadis mën nga caa jàpp fekk weddiwul Alquran. Kon gàmmu gi mën na am ni ko nit ñi di defee, jàpput sa bopp wala gëmeewoo ko noonu. Dama lay dimbale. Bët bu set yéen nandite yi, jël leen seen kurus ngeen julli ci yonantu 1000 times, 1000 fois, ba bisi gàmmu gi weesu, di ngeen am 12 000. 12 000, xam nga lan la am? Yow sa bopp, sa ndey, sa baay, sa ay rakk, sa doom, ñépp musal nga. Te yomb na. Te tey ma wax leen dara. Kaay leen ma jox leen benn julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du ko def te amul alal. Ñaar rekk moo mën a am na. Nga am xaalis ba nit ñi xam ne am nga xaalis, wala saa yoo soxlaa xaalis am ko. Benn yoon laa koy wax, duma ci ñaar. Man su ma ko waxee pare naa ci. Nekkuma fi répété, s'il te plaît, waxaatal. Yéen a ngi jàkkaarloog seen téléphone yi di xulli. Capture d'écran leen ko, jàpp ko, bu leen ko jaree, bu leen ko jaroo ngeen may ma jàpp. Képp ku ko mën ci yéen, nga jàng bépp salaatu ala nabi, mooy julli ci yonantu boo mën, 594 times. Loolu mooy 594 fois. Loolu mooy 594 yoon. Lii képp ku koy julli ci yonantu ci bés, bés ba nga ko doon def mu delsiwaat, buñ la dul compter ci borom alal yi, dootuñ la compter ci ñu ndóol. Bakkaar du des ci yow te doo jur lu mooy lu dul barke. Lépp lu narta barke doo ko jur. Même boo ko ëmboon day def avorté, abortion, day dem. Ku ko mën ñetti yoon nag moo gën, waaye benn yoon rekk baax na. Salaatu bi gën mooy salaatul ummi yi. Salaatul ummi yi moo gën. Soo mënul salaatul ummi nga def salaatul faatiha li ma ughliq. Boo ko mënul neel allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, point. Ñaata yoon? 594 fois. Loolu mooy ñaata in English? 594. Loolu mooy ñaata ci wolof? 594 yoon ci salaatu ala nabi. Ay nit yu lay liggéeyal ci sa bàmmeel, danga ko fay fekk. Bu leen fàtte ne doomu aadama juróom-ñeenti pax la am. Benn, ñaar, Ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar. Mu des yeneen ñaar. Doomu aadama juróom-ñeenti pax la am. One, two, three, four, five, six, seven. Mu des ñaar. Eight, nine. Léegi bët bu set nga julli ci yonantu neuf fois. Danga naan: yow Yàlla, maa ngi julli ci rasulillahi juróom-ñeenti yoon, mooy nine, mooy neuf. Xadd Yàlla ko suma bàmmeel, fu ñu ma mën a sul, na ma fa jiitu. Boobu du pour tiyaabo. Boobu du pour tiyaabo. Gis nga juróom-ñeent yooyu day nekk sa bàmmeel, day mel ni ay fleur yoo fay ji. Dafay bale sa bàmmeel, yaatal sa bàmmeel ba mu set. Dinaa leen wax dara de. Jamono bii kenn talatul ñaanal niw. Nit ñi dañuy nekk ci dëj di lijjanti jaxal. Ku yebu waajal sa bopp. Man mii ngeen jàkkaarlool nii, bésu Tamxarit bu jotee dinaa jàng qul huwallahu 1000 yoon, laa ilaha illallah 75,000 times, 75 000 fois, bismillahi rahmani rahim 27 000 fois. Ndax ci année bi bu ma ci dee, nit ñi den may fàtte. Ñi la bañ lu bon la ñuy wax, ñi la bëgg jooy la, fàtte la, estati la. Ay suma waa ji, wéetal nga ma, dem nga. Kon ku ne na nga waajal sa bopp. Man lii ma leen wax, maa ngi ci depuis 2005, 2005 ba tey. Fu Tamxarit jotee ma dóor ko ba mu daanu, ma toog. Ma bëgg nag ngeen di def salaatu ala nabi nine times, mooy neuf fois, juróom-ñeenti yoon pour seen armeel yi. Man de bu ma xëyee ca kaw lal ba laa naan: yow Yàlla, maa ngi lay sant ci yeewu gi ma yeewu, di la gërëm ci mbëggeeli Seexu Tijaani bi nga bàyyi ci suma xol bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al fatih. Juróom-ñeenti yoon, ne yow Yàlla, def naa ko yóbbal pour suma bàmmeel, dencal ma ko. Yàlla dafa màndu de, loo ko dénk mu téyel la. Boo demee fekk sa bàmmeel ay salaatu ala nabi yu baax. Bis bu sa, gis nga nit buñ ko sulee ñetti fani bàmmeel, bët yi ñooy commencé di toj, tàngaayu suuf si, di nga fa fekk salaatu ala nabi. Man ci lii laa ne. Wallaay naxuma leen, nëbbatuwuma leen. Ci lii laa nekk de. Depuis 2005 nag laa wax, ba 2025 maa ngi ci. Moo tax ragaluma dee, ragaluma dajeeg Yàlla, ragaluma yowmal qiyam, parce que ci Yàlla laa jëm. Lu tax may ragal? Bëgguma dee nag, bu ma sañoon dund, ndax am na yu ma bëgg, waaye bañ a dee ak ragal dee du benn. Am na ñoo xam ne dañoo ragal a dee, den ragal a dee, ñoom ñemewuñ dee. Dee moom ñemewuñ ko, den ko ragal, seen fit bi mooy dem. Am na ñoo xam ne dañoo a dee ngir mébét yi ñu fi war a bàyyi, mais bu dee ñëwee ñoom dañuy dem, amuñ ci problème. Ma wax leen leneen ci julli ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga boo jàppee ba pare ba julli ba nga xam ne def nga li ngay def yëpp, duul nga, fen nga, jëw nga, def nga lépp, pare nga, nelaw moo la dese. Nga téye sa kurus, julli ci yonentu 92 times. 92 mooy 92 fois. 92 mooy 92 yoon ci salaatu ala nabi. Doo ko def 10 fan te géntuloo yonentu bi. Moom kay di nga ko gis. Waaye nag danga ciy am yaqin booy tëddi solu, wane ne yaa ngi teeru yonentu bi, laal sa parfum, def ko tëdd. Mën nga ko def ak sa jëkkër ak sa jabar. Bu ngeen jaamoo Yàlla ba pare, dem leen sangu ba set, tëdd, ku ne def ko. Wallahi di ngeen gis rasulillahi. Te bànneex ci àddina, bànneex ci àddina weesuwul gis yonent bi ak taaram bu rafet ba. Gis nga ku gént yonent bi, boo xëyee lu la naqaroon ci àdduna daf lay neex, te dangay am yaakaar ba keroog ba ngay dee. Te ku ko gént benn yoon daf lay leer ne Yàlla yëkkati na la yow, yow da nga koy yëg.
Salaatu ala nabi bu la neex nga def ko 92 times, haddiyal ko yonantu bi. Ne yow Yàlla, Yàlla nag ma wane leeg suma soppe bi, Yàlla naa bokk ci mbooloo. Tëfli, tëdd nelaw. Boo ko tëfli ba pare, bokkatul ci sa biir jëkkër. Gis nga, ma bëgg ngeen di wax bañ naan jaamu Yàlla. Non, dama am saafara bu may sangoo suma jëkkër du ma saafara buy yàq jaamu Yàlla baaxul. Te sa jëkkër jaamu Yàlla la. Jàng ko ba pare, bokkatu sa dënn jëkkër bi, làngaamu ngeen bokk mbàjj gi, tëdd nelaw. Rasulullah day ñëw, nekku leen ci lu bon ni. Ay Yàlla ne takkante la, nga takkante def ko pour yonantu, nga foog ne yow pour nga gis ko daal faaw sa jëkkër sori la. Daf lay jege, yonantu ñëw. Ay gis nga yooyu mentalité dof yooyu, dama bëgg ngeen bàyyi ko. Yéen ay nandite ngeen. Xoolal nit ki ñëw naan ma: "Cheikh Ahmed, saafara bi nga ma jox, ndax ci duus laa koy sangoo?" Ma ne ko: "Lu tax doo ko sangoo ci duus? Saafara si du laal sa kàpp yeeg sa koy?" Mu ne ma: "Ah sëñ bi, déet waay." Ma ne ko: "Saafara si danga koy sangoo wala doo ko sangoo?" Mu ne ma: "Dama koy sangoo." Ma ne ko: "Dina laal sa tuun gi, laal sa koy. Lu laal tuun kay laal duus ba nga xam ne la fa nekk tuuna ko fa def ak koy. Loolu problème nekku ci." Il faut ngeen doon ay nandite, foog ngeen doon nandite. Yow nangu nga saafara laal sa kàpp yi, amoo ci problème. Waaye su waree dem ci duus yi ngay teg dara ba dikk yeeg ci mbedd mi. Gis nga Europe bii ni mu seddee, ku fi yéeg sangoo saafara, balaa nangu nga dee, 911 ñoo lay jël si. Foog ngeen nekk ay nandite. Te lii ma leen wax, xel nangu na ko. Ah, waxtaan wax dëgg ca la nag. Xam nga man xam-xam bi ma leen di wax dafay leer nañ. Man moom awma làq-làq. Nga ne saafara mbiri Yàlla la. Moom feebari bale la am, munoo fexe ba du bale. Xool ko mu naan ma ndax maa ngi lay sonal, sonaloo ma benn yoon. Saafara soo demee ba mën koo teg yow jigéen ji ci sa lépp, waaye loolu tey yóbbu ca duus ba. Yow miy góor, boo mënee sangoo saafara si ci sa lépp, loolu ko tey mën a yóbbu ci duus ba. Li ma leen di wax mooy xam-xam bu wér te wóor. Non, Guèye Mor, du ma bind salaatul ummi de. Am téléphone mën a connecté seetaan live moo gën a jëfe salaatul ummi yi. Den ko dem resel seen bopp. Fukki yoon ak ñaar. Mother in the world. Be the most provided dad. You can't. Munoo. De leen jox luñ mën a xam. Nga xale yi gën a réew léegi mooy ñi manqué wu dara, ñoo xam ne buñ jooyee yaa ca gën, dañuy jàng, ñu ngi tëdd fu baax. Xale yooyu gën a ñàkk teggin ci jamono ji. Buñ la tontuwul ba sa xol bi dagg, dineen def yëfi yebaate, ngay wax di wax di wax di wax di wax ba sonn te duñ bàyyi. Gis naa fi ay seytaane ci live bi ñu naan billaay, te amuñ jëkkër, xamuñ góor, amuñ doom. Te maa ngi wax ñu naan billaay dëgg la de, dëgg la de. Yow juróo, amoo, nanguwoo sëy, yaa ngi lambu toog siyaatul, doo noppi suturaal sa bopp balaa ma lay tudd. Man waxuma ak yow, ñi mën a jur, ñi am jëkkër, ñooñu laa wax. Yow sëy yow amoo far bu baax. Loo ma waxoon année bële dinaa sëy ba ñun ci ut, amoo jëkkër, toog benn place, nga ñëw ma di la suturaal, nga naan ma billaay. Dëgër fit rek ak ñeme Yàlla. Ah, Bintu Diallo Canada, yow lu sa yoon? Yow amoo far, amoo waxaale, mbaraan nga am, te yow mbaraan à distance ngay def, biiroo wasinoo, nga naan billaay. Xam nga lii daf may énervé. Aminata Dramé, ba ma gis di nga bind fi mu naan billaay, dëgër fit.
Sa faru Virginie ba ana mu bàyyi wante ngeen. Sa faru Seattle ba bagga ko. Léegi Sénégal nga doon am fa. Mënoo dem, sa far yi mënta ñëw. Xam nga loolu mooy tappale. May wax ci ñu am doom nga naan ma billaay billaay, yow lu sa yoon. Aminata Dramé, ñàkk nga jom. Wuy leen ma fii, yéen ñi am doom, yéen ñi nangoo sëy am doom, yéen laay waxal, ak yéen ñi bëgg a sëy bëgg am doom. Waxuma kenn ku ñàkk jom ku toog. Mu mel ni benn bés man Chocolat Noir, Mina Sou Diouf ak yaay Chocolat Noir ci téléphone, muy waaj a dem Màkk, ñu doon waxtaan waxtaanu famille. Man waxuma dara de, ma gërëmanteeg mère bi, nuyu ko, kontaan daal. Mina Sou mi nga xam ne caatam mook Chocolat Noir ñoo maase, mu ne mère bi ne ñaanalal Mina Sou mu am jëkk, mu ñaanalal Chocolat Noir mu am jëkkër. Affaire bi énervé ma, ci laa asma ba tey, su ma dënd bi moo fat. Chocolat Noir mooy xale, waxut ko yaay ñaanalal sa doom ji Mina Sou mu am jëkkër, waxut loolu de, moom respecté na ko. Waaye Mina Sou mère bu tojotoo bi ne yaay Chocolat na ñaanal Chocolat mu am jëkkër, man ma mer, ma asma, suma dënd bi bloqué. Chocolat di xale bu ndaw a ndaw a ndaw, papa ma ngi dem école, mën a gut a jàng, nga ne ko neen ko ñaanal mu am jëkkër. Yow mère bi nag, yow mi demoon Bercy 2005 ci Youssou Ndour bi fecc ba bañ wàcceel Mina Sou, amal jom te génn ci man. Aysa Caam fii la am far, far bi bëgg ko lool. Mu ne ma seex bi, ma ne ko, mu ne ma lim yor dafa tuuti. Ma ne ko lan, xaalis wala oto bu tuuti? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko lan? Mu ne ma affaire bi. Ma ne ko ban affaire, Aysa Caam? Mu ne ma affaire bi. Ma ne ko ban affaire? Mu ne ma ma wax. Ma ne ko waxal. Mu ne ma koy. Ma ne ko la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ay Aysa Caam farantu lu si jël xool koy jàmm. Affaire bi métti ma. Te kat fan yëlee maa ko gis mu dugalaat far bi naan suma taalibe seex bi. Ma ne àdduna bi dafay bëgg a tukki wala man daal maa xam ay imbécile, xaw ma nu mu demee. Munira, waaw, man tey lu ma dal ci nettali. Munira, fan yële laa fi waxoon na moom ne dama koy takk, mu ne ma waa baax na, ñu waxtaan, nekk ci waxtaan bi. Naka ma gëj ko woo 3 fan, mu dem am far. Far bi Babel la tudd. Léegi banna ma mu ngi ci far ba. Lii lan laa ci mën? Lan laa ci mën? Neene Loo, Neene Malick Loo fële Angleterre, fii la dem Gàmbi paccal kacca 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 kacca. Ma ne ko yow doo sëy? Mu nga Chine jëndi bagage, su fa jógee Dubaay la jëm. Kañ lay sëy? Joojo Mbay Mississippi. Joojo wër na Amérique yëpp, am jom, nangoo liggéey, waaye jëkkëray problème am. Te bu nit doon màngo di ñor di yàqu, Joojo Mbay is in the last stage pour yàqu. Joojo dëkk na 28 states ci Amérique, mënut am jëkkër. Léegi lii fan laa koy waxee? Poupée mii ngeen gis fii ci live bi, poupée nii Binta Diallo la tudd, mu nga dëkk Canada. Poupée mii ngeen gis ni Binta Diallo la tudd, xees na, rafet na, ceeb bu sew la. Xam nga nu muy def? Paa yuy waaja dee lay doxaan. Bu la nangulee doxaan gi, balaa ngay pare pour takk ko dee. Mu ne ma seex, suma far bi dee na. Ma ne ko luy problème? Sa morom yi maam yi ngay dem di doxaan, nooy def ba duñ dee? Nooy def ba duñ dee? Ñetti faram xam naa ñu dee. Bi ma ñëwee Amérique 2 at laa fi am, ñetti faram dee neen suma loxo. Yéen ñi ko war a doxaani, bàyyi leen xel balaa ngeen di dee. Am na keneen, Amina Diagne la tudd, Wolf la nekk, ak A-list ak Fatou Coulibaly ak Posa. Ñii ñëpp nangu ñoo am jëkkër, ñu ngi toog Angleterre. Ami Najib mu nga Edinburgh, nanguta am jabar, jëkkër. Ak Yande Savage.
Mu ngi wër rek fu ne mu taxawaalu fa, dem vacation, di paccal weenam yi rek, nanguwut am jëkkër. Problème yi yëpp mu ngi suma bopp bi. C'est beaucoup de choses de faire. C'est beaucoup de choses de faire. Boobu daf ma rëcc. Te du problème boobu rek. Ah, seetkat bu ma leen di jox numéro am, Ndeykan Thiès, Xadikan, ki dàq seet ci réew mi, Xadikan, wallahi amul far, amul jëkkër pendant 15 ans. Ma ne ko seet nga avenir nit ñi ba sa jëkkër réer la, doo yëngal pétaawe seet sa jëkkër. Maama Kamara Atlanta munta am jëkkër. Xam nga lii dafa métti. Bu ko defee nag, yéen sumay célibataire, jeeg ju lamb ji may topp, yéen jeeg ju lamb ji nekk New York, jeegi Seattle yi, jeegi Alaska yi, ah, jeegi Raleigh yi, da ngeen fa xàmmeewu ma leen. Yéen ñëpp dinaa leen dajale di teg seen photo benn par benn ak seen numéro, di leen bëmax ngeen sëy. Lii moom bu mu leen bett, ku fi statut sa photo dinaa ko capturer denc ko. Benn bis laay xëy ci live bi di teg benn par benn, di wax fan ngeen dëkk, nan ngeen mel, di leen teg ci live bi di leen jaay. Lambu ngeen, ngeen xulli ma seen bët yi, toog nii rek, topp ma di seetaan rek, suñ sëñ bi moom la ñuy topp. Dem leen sëy yi ngeen naan sëñ bi la ñuy topp. Gis nga gàmmu nandite yi mu ngi ñëw 2026 la. Képp kuy ñëw ci gàmmu gi te amoo jëkkër, wallaahi dinaa wax oustaz Pape Hann ne kii bu mu fi génn te amul jëkkër. Léegi sax xam nga nu may defa ma kuy jënd billet pour ñëw ci gàmmu gi, dañuy xool célibataire, dañ lay bindal célibataire wala marié. Ku ci bind célibataire, gàmmu gi doo fa teg sa tànk te nandite takkut la. Yéen yi dafa ëpp waay. Gàmmu gi 15 août 2026 la, 15 August 2026 ci New York. Célibataire bu dugg ci gàmmu gi doo génn saa jëkkër. Loolu moom du ma ko nangu. Bu fekkee physiquement nga bëgg ñu seet physique, bu fekkee mentalement ñu seet mental, bu dee pochement ñu seet poche. Waaye ñëw suma gàmmu génn dem te amoo jëkkër, duma ko def. Lii foog ma jug ci. Man li ma lambule ci jeeg, lambule ko ci jegemaar, lambale ko ci jànq, lambale ko ci meer, c'est trop, c'est trop. Ñun ñëpp a lamboon. Léegi man am naa jabar, doo leen am jom sëy. Gàmmu gii ñuy waaj nii, dinaa ci xar suma tànki tubéy, duñ ca yegg te naan tey sëy. May raw Cheikh Béthio ci maye yu bari. Waaye nag góor ñi, attention, bu mu métti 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 ba ngeen foog ne damay wanteer sumay doom ci àddina. Point bi bëgg naa koo leeral. Bëgg ngeen lu yomb, tem ngeen dégg sëñ bi day maye jabar, ngeen taxaw may ma. Ah ah, demeewul noonu de, demeewul noonu de. Dama bëgg loolu leer nañ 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 nañ. Man ay blessé de guerre laa yor. Suma doom yi koo ci gis trahir neen ko benn yoon mu muñ, ñu dóor ko ko ñaari yoon muy xëm, ñu dóor ko ko ñetti yoon mu dee ba mënatut a nopp. Man njaboot googu la ma Yàlla may, ay blessé de guerre. Am naa ñoo xam ne commando leen woon ci mbëggeel, am ay lieutenant général, am ay brigade général ci amour, joxe lépp, waaye marché wul, mu métti. Ñu jël seen xol yi takk ko jox ma ko man. Man rek leen ci xajal, man ci góor, man kenn képp. Ñu toog seen toog. Gis nga kooku bu ma koy dugal ci sëy, ñett faaw mu nekk sur place, parce que aw ma benn doom buy sëyi te Yàlla tax, ndax man mayewuma te Yàlla tax. Waaye nag am naa doom yoo xam ne bu fekkee ne la war a dëgër war a baax, baax na te Yàlla tax, ba tey Yàlla tax de.
Kër gu baax ak poos bu duuf, lii mën neen la ko muñal ndax yaa dee àndala buri boobu moom seen papa mooy jaay àndal, amu ci problème, mën neen koo buñ quoi. Làmme ñang fa vibreur, yeneen pexe, xam nga boo stressé guddi bëccëg gi dem voyage di nga fàtte. Maanaam si gàttal daal, pour wax ji leer, ma def ko noir sur blanc. Pour ma mayee suma doom yi, li élément bi gën a importance ci man ma may la suma doom, kenn ci njabooti nandite gi, mooy poos bu duuf. Bul ma ne am diine, diine yaag Yàlla la. Boo sujjootee Yàlla nga sujjootal, boo dee moo lay atte. Suñ yoon nekkul ci am diine ak ñàkk diine. Franchement, am nga diine sa bopp, yaa ngi jaamu Yàlla sa bopp. Ñun li ñu yitteel mooy li ñu sekk ak yow, sëy bi. Waruñu ko am diine. Ku baax ak ku bon Yàllaa ko mën a xam, mais baaxal ci ñun rek. Moom lu mën a xew, baaxal ci ñun. Am naa xale yu tooy, xale yu rafet, xale yu am xaalis, ñu nangoo jaamu Yàlla. Xale yoo xam ne xoolal relation, même buñ la nobut ni boo amee njëriñ dañ lay toppatoo, dañ lay toppatoo wel-wel, dañ lay toppatoo ba nga foog ne yaa gën ci góor ñi. Moom daal li ñu mënut mooy ku ñàkk njëriñ. Yow amal njëriñ rek, dinañ la woowee dadi, dinañ raay sa sikkiñ, dinañ la toggal, dinañ la juutu. Soxlawul ñu nopp la. Nopp pour la looy doyee nopp? Nopp jëndut or, nopp jëndul cheveux, nopp fayul facture, nopp yóbbuwul vacances. Nopp daal lu mooy coow lu bëri, fiir gu ëpp ak message yu bëri. Te dëgg dëgg nag li ñuy jot ci message rek doy na. Dëgg Yàlla, lii ma leen di wax nii, njaboot gi loolu leen wax. Maay kilifa kër gi. Lu ma wax rek moom leen wax, kàddu gi benn la. Man li ma wax man, loolu la njaboot gi yëpp wax. Ku ci gis mu tudd nandite, mu ne la sëñ bi lay topp, boo amul dellul ginnaaw, dóoral marche en arrière bu gaaw, dóoral marche en arrière bu gaaw nga dellu ginnaaw. Su ne ah danga ma doon, nga ne ko dama la jàppee sœur, nga yem ci. Mag bu amee sutura moo ko may boppam. The Gammu will be 15th August 2026. The Gammu will be 15th August 2026. Léegi Métti. Ndaw lu jub du def lu mooy La sa ëllëg. Même ñi ko bajoon bi mu indee lislaam, balaa lislaam suñ daan am lu ñuy woo, lu ñuy dénkaane, ci rasulillahi leen koy yóbbu. Léegi nag, lan la la war a jàngal ci loolu? Mooy na sa ndaw danga ko war a taxawal ci tagg bu baax, ci dëgg ak nit ñi wóolu la. Yonentu bi mu nekkee ndaw, ku nangu woon liggéey la. Bu leen fàtte ne ba mu nekkee xale daf daan dem di sàmmale Alimatu Saadiya mi ko doon Dëgg la, Xadijatu bint Xuwaylid moo magoon yonent bi, mu gis mbaax, gis lu baax, mu propose ko, moo doxaan yonent bi na ko takk ma. Kon ci biir loolu, ku ci nopp góor doxaan ko, man de képp ku ma nopp doxaanoo ma, yal na la Yàlla rey suba ñu sul la balaa mardi bi. Góor boo ko nobee, woo ko, dama la soxla, mu ñëw, nga ne ko wax dëgg Yàlla, jigéen la den ma war a yor, gis naa ci yow jikko yu ma neex, bu ma sañoon nga takk ma te Yàlla rekk tax, bëgg naa la sëy. Jigéen bu ne sañ na ko. Bu leen fale société doomaraam Sénégal Gambie bi naan jigéen de xam boppam, jigéen du doxal. Ah, Xadijatu moo gën sa ndey, gën sa baay, moom xamutoon boppam. Xadijatu xamutoon boppam, moo doxaan yonent bi di moo ko ne takk ma, dama laa nopp. Baayam bañ na du ko ko may, mu jox ko sàngara mu naan, signaloo ko, mu dem sëy ak rasulillahi. Lu mu ci jële? Mbaax rek. Jigéen moo mën a xool góor xam ne dafa baax mu dem. Dama bëgg ngeen di doxaan góor ñi, surtout jëkkëri jàmbur yi, ndax jàmbur ca la, ndax góor ñu baax ñëpp sëy ne. Assassin yi, malfaiteurs yi, ñu bon ñi, dulkat yeeg dragon yi nekk ci mbedd yi, kenn amu ci jëkkër jabar, dragon yëpp sëyuñ. Waaye góor yu baax yi ñu ngi takk jigéen ñu baax ñi di leen teral. Kon dem leen ci góor yi borom jabar yi ñoo gën. Su ngeen mënta am, ngeen dem ci mbaam yi rek, sang ba mu set def nit. Waaw, bu ñu indee jikko mbaam bi wëngeetu leen, ngeen wëngeetu leen, sa sëy ba jeex. Bu leen di ragal a tas fii mu ngi dagan te dagan na. Sëy daal fu mu baaxut ñëpp dem sa yoon, amul benn problème. Bu leen signé seen dund bi pour dee, bu leen muñ lu ngeen xamut kañ lay jeex. Seen benn dund bi ngeen am, bu leen ko jox kenn. Da nga duggoon ci sëy pour jaamu Yàlla, doxul, nday sëy bi dem sa yoon. Demal, loo fay toog di jooy di kii, papa Cheikh Ahmed suma jëkkër xelal ma, xelalu ma la dara, demal nga tas. Biñ ciy dugg da nga doon reetaan, bu ca ay jooy nekkee mënatoo ko muñ, demal, point. Bu leen ma sonal. Gis nga Xadijatu bintu Xuwaylid bi mu doxaanee rasulillahi bari yonentu bi takk ko, seen sëy bi 25 at la, 25 ans de mariage la ñu def. Wallaay ndeysaan, 25 ans de mariage, mbëggeele kese, mbëggeel gu neex ba jéggi dayo ak dëgg nag. Xam nga lan laa la jàngal ci yonent bi? Jëkkër ju baax la, mooy tànnal jëkkër ju baax.
Boo koy tànn, tànn ko ngir njëriñ ak jikko ju baax. Nit mënta am jikko ju baax te amut njëriñ. Buñ leen nax, da ngay dégg ñu naan moom kay jikkoom baax na, nangam na, waaye amul xaalis. Ñàkk xaalis du problème bi, ñàkk njëriñ la ñuy jooy. Góor mënta baax ñàkk njëriñ, mënul nekk. Sa jëkkër amul dara, yaa am, yaa ngi liggéey. Waa lan moo tee mu ñëw sa place di la ko baleel, di la surveiller? Sooy tëj mu tëjal la, nit njëriñ. Gàddul la sa baag, nga ñibbi mu toggal la, parce que yow cër ba mu waroon a dox yow la ko Yàlla teg. Nga toggal ko, bës tànkam. Pour lan ngeen gëm ne jigéen rek a, góor rek a war a bës tànki jigéen, jigéen rek a war a bës tànki góor? Xanaa tànki jigéen moom du métti. Man de suma jabar fu mu taxawee ci waañ bi toggal ma ba pare, jël naa tànk yi teg suma kaw di raay nag, di ko duul duul yoo xam ne amul benn preuve nag. Kon ndeysaan, tànk yi may raay de mu ngi may fàttali sumay yaay. Damay fen rek, dara du ci dëgg, mais fen bu neex la. Kon ndeysaan, sa lii dafa nooy yow, moo bu yonantu benn leen, dama ko wax, dama xam ne yonantu bi mel. Mais fen bu neex la, damay dul rek man, bu togg bi neexee nii damay fen rek di dem, mais fen boobu loruma la. Ay fen yu neex nag laa yor man. Bu ma lay fen doo bëgg ma noppi, lépp ay duul la, lépp dara du ci dëgg. Waaye fen boobu moo gën xaste nag, moo gën bañ a wax nit ki na ko nangam. Damay raay de, raay di bës. Su ko defee ne yenn saa yi nga reewantu, moo tax mu bëgg jigéen, ay bébé yaa ngi may gaañ, ma xaw a ñoppati noonu. Bëree bi du mujj fu la neex. Ci wàcc ma lay mujj, alhamdulilah. Léegi ñu continuer. Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, li taxoon sëyam ak Xadija dem 25 ans, sëy tasul, fayul dara. Rasulillahi dafa amoon njëriñ. Xadija tànn ko ngir caractère. Kon yéen bu ngeen gisee góor gu baax, ah, lan moo tax du ngeen ko doxaan? Xadijatu moo gën seen yaay, dafa doxaan jëkkëram. Mun nga nekk ak sa benn papa ci koñ bi, paa bi am yërmande lool. Nga ne ko: "Papa, salaamaaleykum." Mu ne la: "Xale yaa ngi ci biir." Nga ne ko: "Papa, ñëw ma ci xale yi. Suma papa daf ma jàngaloon góor gu baax, ma gént, ma gis histoire yonent bi, ma ne ma ñëw wax la ne daal, soo ma ñaan see ñu may ma la, dama lay sëyal." Waaw, nga boole ci mel ni ku am kersa. Paa bi ñaan si la, nga fippu dem sëy ak paa bi, defar oo bi nice, raay koll bi, coppati cuusi paa bi. Lan la? Gis nga, paa yi dañoo am yërmande, mën a yor xale. Te gis nga, boo nekkee ak paa dangay am tranquillité. Waaye xale yu góor yi, maa si Cheikh Ahmed gi nga xam ne lépp leen xam, boo fayee connexion ñu laal la appel normal, foo dugg ñu luqati la, pression boobu te amul njëriñ. Xale yu góor yi dëgg la, seen koy baax na, mën nañoo laal, mais njëriñ la ñu ñàkk. Wax rek ak contrôler la. Foo war a am njëriñ ñu ne la bàyyil paa bi. C'est pas bon, ah. Yow kay fiital katt gi ak nobante nga ba baag paa bi mu di ma bégal nag. Waaye iñaan la góor ñi def. Daf leen di leer na amuñ njëriñ, paa bi am na njëriñ, ñu taxaw rek pour nga bàyyi paa bi. Pour lan? Yow kay soo bëggee ma bàyyi paa bi, c'est simple. Paa bi du dóore, bul dóore. Du xaste, bul xaste. Day wax doucement, waxal doucement. Paa bi day maye, mayel. Paa bi du tëddee, bu ma tëddee. Billaay, soo ko defee ma bàyyi paa bi. Boo koy def ma bàyyi paa bi. Yërmande bi paa bi am nga am ko. Waaye yow boo ma waree jox sobo wala dimbale ma ci tabaski gi, dinga ma laal ñaari buum yoo xam ne suma ndigg léegi suma tànk yépp ay métti. Pour nga mën maa dimbale, pour lan? Dafa métti, dafa métti, dafa métti, dafa métti. Kon tànn leen jëkkër yu baax, dégg ngeen, suma njaboot gi. Tànn leen ñu baax, bu ngeen gisee ku baax doxaan leen, dégg ngeen, ndigal la. Woo ko ba mu ñëw, wala nga yónni sa xarit na ko demal waxal ma diw dama koo nopp. Waaw, luy loolu? Doxaan leen. Ndigal la. Xadijatu moo ko def rasulillahi. Yonentu bi bañ ko doxaanee dafa nangu. Ay, yonentu bi di nandite, jigéen ju ëpp personnalité, classe, am alal, moo doon sa patron, na la dama laa nopp. Yow sa yaay ngi gaañu, sa papa ngi gaañu, sa maam gaañu ne amuloo kenn.
Jigéen ji ëpp dignité ci réew mi nob la nga bañ. Rasulillahi mooy nandite pire, mu nangu. Waaye nag bam nangoo dafa doon jëkkër ju baax, loyal, doxaaniwul, génnul, wootewul, demul, ñëwul, xoolul kenn, c'est moom ba Xadijatu génn àddina. Yal nañu Yàlla fayal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen relation 25 ans bu rasulillahi te Xadijatu mënta wujje, mësta wujjee, xam ngeen lu ko waralam? Nekkutoon discours yu rëy de. Yonentu daf daan baleel Xadijatu di ko fobeereel. Su Xadija di togg muy dëbb nokkos ras, waxuma seen papa de, rasulillahi laa wax. Ñuy liggéey kër gi ñoom ñaar parce que amuñ doom. Ndeysaan, Xadijatu mag ko di jigéen, yonentu baax loolu. Wallaay ndeysaan, fonk jabaram lool nag. Yonentu daf daan paaseel Xadijatu bintu Xuwaylid, paase yére, naan ko: "Mon amour, bul sol bi, solal bi." Mbaax googu moo nekkoon ci moom rasulillah. Ah, jëkkër yooyu fu leen suma doom yi di amate? Xadijatu sëy naag yonentu 25 ans, mësta sol dàllam, mësta simmi dàllam. Lu mooy yonentu dem xaaru Hira jàngi, yonentu moo ko koy solal, fóon ko ci jë, mu tàllal loxo, mu ñaanal ko, mu dem. Su ñëwee mu ne ko: "Suma jant, ñëw nga, dalal ak jàmm sa kër, baleel naa la, raxasal naa la." Summil ko dàllam mi. Dàll, dàll laa wax de, Xadijatu musu koo sol, xamul nu ñuy solee dàll kër yonentu. Yii nii waarekat yi duñu leen ko wax, dañuy tëb rek waa Xadijatu dafa sonnaloon yéen, lu mu am jox na ko. Da ngeen di dul rek, yeneen amut liggéey, ngeen bëgg ku leen jox. Lu mu amoon jox na ko pour la? C'est pas vrai, c'est pas vrai. Wax leen dëgg. Dëgg gi mooy yonentu ko amoon yërmande la, ku amoon considération la, ku lewetoon la. Comme ni ngeen koy waxee Sénégal, ah, góor bu bëgg jabaram ñu ne den ko liggéey, dafa ñàkk fayda. Yonentu den ko liggéeyoon. Pour ngeen mën a dégg, yéen seen mentalité laay waxee. Ñaata jigéen ñooy toog tabaski di raxas mbàq biiri xar ak di ko laxas? Ñaata jigéen? Góor ñi dañuy rey fees dem toog, jigéen ñaay defar bopp bi, defar lépp. Xadijatu musu ko def. Yonentu moo daan rey, moo daan fees, moo daan ratt ba mu baax mu tegal ko. Am na jigéen ñoo xam ne laxas rek leen mën, parce que dañ leen koy bàyyee jamono xale bañ màgg. Laxas rek ak defar bopp ak tànk, loolu moom am na jigéen ñu ko mën. Léegi yonent bi moo tax mu xool boppam, xool boppam, xool boppam, xool boppam ba sàppali boppam. Mu ne ki gën ci yéen mooy ki gën ci ay jabaram ak doomam. Te man rasulillahi maa gën ci sumay jabar ak suma doom, kon maa leen gën. Tirmizi moo ko wax, du man. Yéen góor ñi nga xam ne ku jox jigéen duraam ngeen taxaw di weddi naan du hadis, Tirmizi moo ko wax. C'est pas moi qui dis ça, c'est Tirmizi. C'est Tirmizi, wesh. Rasulillahi, lu taxoon mu doon jëkkër ju baax, lu taxoon mu sëy 25 ans takkalu ko wujj, tasul, Xadijatu fayul, daf ko doon jox support émotionnellement. Il supportait Khadija émotionnellement. He give emotional support to his wife, Rasulillahi. Keroog bi Jibril ñëwee nekk Ruhul Quds, yonent bi dafa daw dem ci Xadijatu. Moo tax si booxuma la góor goo xam ne bu amee problème nga tim ko ci kër gi, lan la? Mu ne la dara, maa ngi dem suma xarit, damay waxtaan ak sumay xarit. Gis nga, góor gu la takk nawloo wut la pour def la xarit, di la laaj xalaatam, daf laa xeeb. Te man duma sëy ku ma xeeb. Góor bu la nawloo, buy dugg ci dara dala koy yëgal. Bu ci duggee danga koy xam, boo ko teree dafay nangu mu bàyyi. Xanaa xamoo jigéen sixième sens moo gën a gaaw bu góor. Waaye nag émotionnellement jigéen moom mën na topp émotion ba loru. Waaye jigéen mu toog nii rek am sixième sens. Xanaa xamoo yéen doxaankat yi, may leen ma ma wax leen naa, yéen ñiy dugal jëkkëri jàmbur yi ci jabar, billaahi wal kitaab yi, saa yu ngeen ñëwee kër gi pour yóbbu seen jëkkër may leen gel, den koy xam ne dañ leen di bàyyi ci biir. Loolooy xam ba ca. Waaye na ngeen xam ne fu ngeen dugal seen jëkkër yi, jigéen yi xam neen ko. Dañuy tëdd di nelaw sa yëguñ, waaye dañuy yeew la seen xel na yar ci yow. Te lañ xalaat dëgg la. Kon ba leen jëkkëri jàmbur yi, ngeen jéem a dem ami vie, dund seen dund te ba nit ñi happy. Soof ngeen ëppal, ngeen miin ngeen kër jàmbur yi. Ñàkk jom.
Rasulillahi kerek bi ko Jibril ñëwalee na ko iqra, jàngal, bam dawee demut ci mbokkam Seydina Aliou mu ngi fa, demut ci Aliou. Ababacar a fa, waa Makka fa, Abi Lahabin ak Hamza baayam a nga fa, ñëpp a nga fa. Abbas baayam la, demut ci papaam, demut kër papaam, demut ci bàjjanam yi. Dafa daw dem ci jabaram na ko zammilooni, zammilu, muur ma waaye dama sedd. Xadija, mon amour, man xaw ma lii lan la. Alquran na ko yaa ayyuha mudassiru qum, yaa ayyuha muzammilu qum. Alquran laay wax de, bu leen mas fenal de naan noo moom day faral jigéen ñi, da ngeen di duul. Alquran rek laa fi nekk di wax, waxuma fi dara loo xam ne maa ko inventé. Bu leen ma fontoo. Wax yii ma leen di wax, bu leen naqaree mooy dëgg, bu leen neexee mooy dëgg. Du ngeen fi nekk di yàq àtte Yàlla yi ba ma màgg am xam-xam di ko wax jigéen ñi, ngeen naan man damay yàq. Yàquma dara, fen rek ngeen mën. Lii mooy dëgg. Abbas a nga fa, Abi Lahabin mu ngi fa, Abu Jahlin mu ngi fa, Hamza mu ngi fa, ñeenti baayam a ngi dund, Aliou ngi dund, ay xaritam a ngi ci dëkk bi, ay bàjjanam ñoom Umu Hani bàjjanam leen ñu ngi fa. Demut ci kër bàjjanam, demut kër ndeyam, demut kër maamam, demut fen. Dafa daw dem ci jabaram. Xam nga lu tax? Parce que dafa nawloo jabaram, dafa noboon jabaram, dafa bëgg jabaram. Yéen moom ay imbécile yi, yéen ki ngeen di gën a nëbbu mooy seen jabar, te bu ngeen paree won ko seen koy mu juutal leen, ngeen juutal ko ba pare di ko nëbbu. Ñàkk jom la ak ñàkk classe. Man de bu ma demee ba xeeb la ba di la nëbbu, ma fase la nga génn suma kër. Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, suñ gor gi, ku baax ka, ca jabaram la daw na ko sàng ma, sàng ma, dama sedd. Xadijatu nag nekkoon jigéen, xanaa xamu leen, ma wax leen dara. Jigéen dana baax lool, mën a sëy, mais nga rey moralam ba mu commencé di dute ci boppam ba dootul mën a xalaat. Wallaay góor def na loolu jigéen. Su soloo doo ko wax rafet na, lu mu wax nga ne ko baaxul, di ko yuuxu, di ko gëdd ba mu confuse, ba boppam bi jaxasoo, xamatul dara. Su waree wax dara danaan damay laajte ndax mën naa génn, ndax mën naa ñëw, ndax mën naa nàngam, ndax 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 ndax. Gis ngeen yéen jigéen ñi, bu ngeen toogee ci sëy nangu ñu leen di manipuler ba mënatu leen a xalaat, ay doomaraam ngeen. Waa du ngeen tas ñibbi, du ngeen génn kër gi ngeen dem. Loo def ñu ne la baaxul ba yow da ngay ragal a def. Maanaam da ngay gis télé bi di tàkk sax nga ragal koo fay, parce que mën nga koo fay mu ne la ku la fayloo télé bi, match bi laa doon xaar nga fay télé bi, nga ne ko baal ma dama gis courant, pusal fii. Nga commencé na naan lan moo tax ma fay télé bi, nga dem fekk rajo bi tàkk nga war koo fay, mu ñëw na lu tax fayoo rajo bi, nga ne ko dama laajuma la, nga noppi waat. Yow doo am benn droit ci kër gi. Te gis nga imbécile yi, bis bu ñu la soxlaa nag ñooy gën a réglé, dañuy ñëw di reetaan, tëddal nii, puusul kaay, oui bësal bësal, lu mu bës la yow kay fay naa télé bi nga ne de lu bës pour la. Ñu continuer ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, góor gu baax googu la nga xam ne mooy suñ sang, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Xadijatu dafa jàpp yonent bi na ko he rasulillahi, mu ne ko lan la? Mu ko man daal Jibril moo ma ñëwal naan ma jàngal, xaw ma lu xew. Mu ne ko dalal tuuti, yow Yàlla du la toroxal, ndax yow yaay góor gi fonk jigéen ju see ñetti yoon tas ba ñëw ci yow nga jàpp ko. Wallahi rasulillah Yàlla du la toroxal. Mu ne ko yaa am ay doom, fonk leen, bëgg leen ba jooyuñ dara ci biti, doo fonk sa njaboot, Yàlla toroxal la. Xadijatu moo wax li yonent bi, lii la géwél yi daan wax, loolu la ma Pape Diouf wax léegi te ma tegal leen ko. Jéeri ma ca waal, xam nga loolu rek la tàgg ko ba yonent bi amaat confiance. Na ko ah, mu ne ko waaw waaw, yow fu la Yàlla di toroxale? Yow nga bëgg ma sagal ma diggi Màkka, téye ma nag ma war a téye. Nga ñëw naan ma ay dafa am lu la feeñu, dara feeñuwu la, mais ma ñëw, maa ngi ñëw. Mu ne ko yow yaay ki nga xam ne yow rasulillahi yaay dimbale ñu ñàkk ñi. Mu ne ko yow yaa mën a fonk gan, yaa mën a teral gan, yaa bëgg dëgg, yaa dimbale dëgg, naasiril xaq bil xaq.
Mu ne ko may ma tuuti ma ñëw rasulillahi, yow jàmm rekk lay dal de. Mu di ko bàyyi, yonent bi tiit, mu jàpp ko comme doom. Xanaa xamoo jigéen boo ko nobee dëgg te bëgg ko, sa yaay lay doon, sa yaay lay doon. Yonent bi dugal loxoom ci biir yarami Xadija, bokk ci moom, muy raay boppi karaw gu liis ki, naan ko hé, dara du xew, Yàlla dalaa bëgg, yaa mën a teral gan, yaa am sutura, yaa fonk sa njaboot, yaa fonk sa doom. Yonent bi ne Fatima, xoolal ma xale yi, maa ngi ñëw, ma ànd ak sa papa. Mu romb waa Màkka, ñu naan ko waa cey loof endo mus biraan ak maram, foo leen romb ñu ngee lonkante. Mu gàddu jëkkëram dem ci Waraqata, boroom xam-xamu yahut la woon. Mu ne ko Waraqata, doo ma seetal? Bul fàtte ne yaa ma seetaloon ba weer wi daanoo suma kaw, nga ne ma kii Yàlla di mujjee yónni yaay sëy ak moom. Suma jëkkër de dafa demoon ñëw na ma ay jinne la gis ak nangam. Mu ne ko lum gis? Yonent bi ñu laaj ko, mu ne ndey jërëjëf, yow ku bëgg yonent bi nga. Ñu laaj ko loo gis, mu ne benn ndàngam nangam nangam laa gis. Lu mu la wax? Mu ne daf ma ne iqara, loo ko tontu? Ma ne ko duma jàng, mu forcé ma. Waraqata na ko maa ngi lay gëñal ci Yàlla ne li wàccoon ci Isa Ibnu Maryama mooy wàcc ci yow. Maa mébétoon ñu war laa génnee Màkka ma fekke ko. Yonentu na ko looy wax ni? Man dëkk bii defuma kenn dara, ñépp man la ñuy dénk. Mu ne ko da nga di ndaw rek rasulillahi, dëgg gi nga indi ku ko génnee ci xeet ñu génnee la. Lu génnee sëñ Bamba? Lu génnee Maodo? Lu génnee Baye Niass? Lu génnee sa ndey këram? Lu la génnee bureau ba? Dëgg ku ko indi ci place ñu génne la, parce que dëgg dafa wex. Mu ne ko demal nga toog, dara dal la, yow doo dof doo jommi, ku ànd ak yow du dof du jommi. Yonentu bi Yàlla nga, Yàlla la yónni, doxalal, maa ngi sa ginnaaw. Duma ko fekkee nag, waaye xamal ne gëm naa la, dégg. Mu àndaat ak jabaram dem, jabar ji tiim ko di ko waxal yu baax, di ko encouragé bër set. Yonentu bi di daw, Xadijatu na ko mën na mu dangay dem. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko demal, sa borom dalaa bëgg, teraanga rek la lay indi, demal. Mu dem, Yàlla jox ko lislaam. Mu ñëw, mu ne ko Yàlla jox na ma lislaam. Mu ne ko gëm naa la, bul xalaat, bul xalaat, gëm naa la. Lu mu wax? Mu ne daf ne Yàlla kenn la. Mu ne ko kenn la kay, gëm naa ko. Lu mu wax? Mu ne daf ko ne yaa yonent Yàlla. Mu ne ko wallaay yaa ko mérito ci jaam ñi, gëm naa la. Jox na ma julli, nu ñuy jullee? Mu wax ko ko, mu taxaw ci ginnaaw. Ba mu jullee ba pare nag, mu dem ci ëtt bi wax ak Seydina Aliou na ko man de mbir am na de. Seydina Aliou ne ko lan la? Mu ne ko Yàlla de jox na ma lislaam, man la yónni. Seydina Aliou na ko yónni? Mu ne ko même ma tàggu suma papa. Moom papaam dafa néewoon doole, mbokk yi séddoo doomi papaam bi pour dépasse bi wàññeeku. Mu def benn tànk, ñaari tànk, ñetti tànk, ñeenti tànk, taxawaat ne man kii leen ma may, musuma xam ci moom lu dul dëgg. Mu wax ma Yàllaa ko yónni, may dem di tàggoo ji, pour lan may tàggoo? Mu dëpp na ko gëm naa la. Moo tax ñeenti tànk yam jéggi woon won yonent bi ginnaaw, moo tax Ababacar njëkk ko ci xilaafa gi, Omar njëkk ko ci xilaafa gi, Ousmane njëkk ko ci xilaafa gi. Ñeenteel bi mooy moom, looloo ko ko doon. Waaye àdduna xam-xam néeg la, alliway bunt bi. Mandargaay naa fekk mooy bañ koo jàppee kilifa. Li ko def ñeenteeli xalifa yonentu mooy dafa sikki sàkk ñeenti yoon. Takk biir sumay taalib, gàmmu gi door. Lii mooy gàmmu naan lii moom ñun rekk ko fa am moom. Yéen a ngi dégg. Ba mu fa jógee, mu génn, xamut lu mu war a wax. Imagine léegi rek ma ne leen Yàlla ma yónni. Moo tax Baye Laay amoon problème Sénégal bi ko Yàlla yónnee, ñu naan ko non, ku ñuul nga, ku nangam ak nangam. Ma ne moom waxut beneen yonantu la, indiwut beneen diine, indiwut alquran. Ndax problème mu Baye Laay ak Sénégal war nañ koo régler. Da ngeen jàpp ne dafa wax ne moom beneen yonantu la. Baye Laay waxut loolu de. Su doon beneen yonantu la, day indi beneen alquran ak beneen diine. Déedéet, daf ne tajliyaatu Muhammad mooy moom, période. Waxut leneen. Baye Laay lan moo jot Baye Laay ba mu ñu naan man beneen yonantu la? Su boobaa duñ ko gëm, ndax xaatimi nabi ne alquran wax na ko, te Baye Laay weddiwut alquran. Moo tax problème yooyu dafay bëri. Mais bref, mu am problème pour jàkkaarloo nit ñi Na leen Yàlla moo ma yónni. Munu koo wax. Mu gis Ababacar, xaritam la woon ndeysaan, dañ daan waxtaan lu bëri, ñu nekkoon gaañ. Mu ne ko: Ababacar, baal ma, ma gis la. Ñu taxaw, mu ne ko: ah, mbir am na de. Mu ne ko: lan la? Mu ne ko: Yàlla moo ma yónni. Ko Yàlla man? Mu ne ko: Yàlla bi doon kenn moo ma yónni ci nit ñi pour ma wax leen mbaax, tere leen mbon, dig leen àjjana, moytu nekk loo leen safara. Ababacar na ko: ah, suma waaj, xaw ma la ci caaxaan, waaye man duma dox ci caaxaan. Luy sa preuve? Mu ne ko: yaa ngi ñëw dem tukki, weer nga defoon, daje nga fa ak benn mag bu di la topp ci marché ba nga foog ne agresseur la. Nga ne ko lan la? Mu ne la dafa am lu may seet. Mu ne la looy seet? Nga ne ko ki Yàlla yónni, ki koy gën a gëm te gën koo jege, màndarga yëpp laa gis yow ba mu des benn, doo ma may ma xool ko? Ababacar wan ko ko, mu ne ko boo ko gisee joxal ma ko suma addiye bii. Mu ne ko jox ma suma addiye. Ababacar mu ne ko déet, taxawal, attends, attends, tukki bi dama ñëw, waxuma kenn, eggaguma suma kër, maa ngi nii ci marché bi, ci boutique bi laa wàcc. Ku la ko wax? Mu ne ko Ruuxul Qudsi. Kuy kooku? Mu ne ko Jibril, malaayka la bu Yàlla di yónni ci man. Mu ne ko waa kooku moom, Yàlla mi ko yónni moom nga wax? Mu ne ko waa Yàlla. Mu ne gëm naa ko. Lépp ci benn, même pas 24 heures, am na Xadijatu ak waa kër gi, am na Aliou, mu génn kan am Ababacar. Mu ne ko gëm naa la. Ababacar, yonent bi dem ñibbi, mu dellu ci palaas bi. Moom Ousmane booyam la woon ci commerce. Mu ne ko ah, frère, kaay. Mu ne ko mbir am na. Ko lan la? Mu ne ko suñu waa ji Al Amin. Mu ne waaw, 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 mooy gayn bu cool bi rek. Mu ne waa te mu rafet nii. Yéen laay waxal quoi, dama leen di wax nante man pour ngeen comprendre, parce que lii gàmmu nandite la. Duma bugg ngeen jàpp ne ñun duñu woon ay nit, ay nit normal leen doon am jabar, di naan, di dem ak a ñëw. Mu ne ko waa mooy suma gaañ bi kii te mu dëkk ci koñ bi, gaañ bu jantal bi. Mu ne waa Rasulullah, yee yee, Al Amin, waa ñëw na fi de gaañ, gis ma nii, xam nga, tegal ma nii, na ma Yàlla moo ko yónni, ay affaires yooyu comme ça quoi, xam nga. Après bon, ma laaj ko, mu wax ma ay preuve, donc man ça va, li mu wax ni convaincre na ma, gëm naa ko. Mu ne ko ah bon, yow danga ko gëm? Mu ne waaw. Mu ne ko man tam gëm naa ko, parce que yow doo dugg ci caaxaan. Li la convaincre, convaincre na ma. Ousmane dugg. Ousmane dugg même pas 24 heures. Moo tax bu ngeen yoree lu baax, dem leen ndànk-ndànk ba mu mat ci kaw, am doole, ngeen fësal. Nii la lislaam màggee. Ki def loolu mooy Xadijatu. Xam ngeen ci ban waxtaan laa nekk ne lu def yonent bi jëkkër ju baax? Ci loolu laa ne de. C'est que Rasulullah la dundam riis ba loo ci laal rek mu dugg feneen. Léegi nag lan nga ci mën a jànge? Jëkkër ak jabar faaw ñu ne doon ay xarit, doon complice, di suturalante, di dimbalante. Ku ci jaaxle gis sa morom. Si buuxuma la góor gu sa jabar di am doom ngay nekk ci liggéeykaay ba naan na suma yaay dem fekk ko hôpital, waxal suma njëkkee mu dem nangam, doo yaa tëddee woon doo dem hôpital. Xamatu góor neexuma rek, sib naa leen torop yéen góor ñi. Li taxoon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam sëy ak Xadija 25 years musul fay, musul dem, bokk na ci mooy mbëggeel gu ànd ak yërmande. Mooy mbëggeel bu ànd ak yërmande. Ci naka? Yonentu dafa mënoon a waxtaan, da daan reetaan loo famem ba du ñu wéet. Xanaa xamoo yenn saa nga nekk sa kër wéet, looloo gën a garaaw. Nga toog ci kër gi, sa jëkkër toog ci kër gi, nga wéet bay wéttali ko TikTok, wéet bay wéttali ko la wéttali. Neen waxante dëgg nag. Léegi jamono bii dangay toog ak sa jëkkër ci biir kër gi wéet. Man de suma jabar du wéet moom. Wéet du ma ko nangu.
Yonent bi daf daan dàqee wante ki jabaram di bëreek ñoom. Gis nga, dama bëgg ngeen xam ne romantique sunna la, xaraamul. Raay sa jabar ci public bi dafa dagan. Raay mbagg mi, xanaa xamoo raay mbagg nit day dalal xelam. Tàpp ko tuuti, xool jëbi, ngeen toog ni rek akolaat ko, xam nga, dàqee ngeen dem tuuti, nga xaw a tàpp ci kàpp yi ci suuf, xaw a ñoppati, mu naan la bàyyi, nit ñaa ngi toog, yooyu da koy neex quoi. Bu ci yàgg nag, tuuti rek tàpp ci kàpp yi, xaw a sàcc rek bës. Nga kàpp dafa nooy, da ngay dóor tay tëb, xam nga. Nga defee mu ne la arrêté waaye bàyyi caaxaan yow, nit ñi dem fee bëri, bañu ko. Dafa xaw am kenn sa tuuti, mais bañu ko. Su ma leen waxee ci jigéen rek gëm leen ma, ñoom ñoo may yónni, man ma di leen ko wax, bañuñ loolu, mais dañuy xaw a am tuuti kersa. Yéen a ngi dégg, bu ngeen demee nii gisoo kenn, nga jàpp ci ndigg li xacc, xam nga, yooyu da koy bëgg daal, fo yooyu. May wax ak yéen, li mooy gàmmu nandite. Li ma leen wax rek gëm leen ko. Man moom, man lu ma leen wax gëm leen ko. Waaw, waaye ànd ak sa jabar di waaxu mel ni kaw commandant ak soldat, kër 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 kër, sonn, ndànk ndànk ànd tuuti sa xaw ko daxee, xaw ko pël yooyu, xam nga, fukk musóor gi mel ni kuy wàcce, mu naan la wuy sama ndey, bu ma rusloo yow. Yow da ngaa ñàkk fayda, waaye da ngaa ñàkk fayda mooy da nga neex quoi, du ñàkk fayda bi la la wax, comme da nga neex, loolooy da ngaa ñàkk fayda. Yooyu dama bëgg ngeen koy def daal, bëgg ngeen koy def. Maay wax ak yéen. Mais ànd ak sa jëkkër mel ni robot Elon Musk yi, kër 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 kër, loolu dafa wéet de. Léeg-léeg xoolal nga saboté ko. Yow sa robe bu rafet na mi, am na lu ci tax, fu mu tax duma la ko wax, fay ma, ma takkal la ko, ma wax la fan la. Bàyyi caaxaan waaye fu mu takk nga ne ko fay ma, mu ne la waa fay naa la, ñaata loo may fay? Su ko defee yow jigéen nga ne ko benn juutu, mu ne la ayyaa, dama lay nax, dara taxul. C'est que yu ñàkk fayda yooyu ngeen tuddee ñàkk fayda, lu am solo la ci bànneexu mbëggeel. Te rasulillahi daf ko daan def ak i soxnaam. Yonent bi bëre, yéen imagine ngeen xalif général bii di bëre ak soxnaam, kon taalibe yi daw de. Waa xalif général bi nag, ka mu gëm muy rasulillahi, da daan bëre di dàqewante ak ay jabaram. Romantique ci l'islam la bokk. May leen ñu ndey jàmm, bu leen ñu sonal, may leen ñu jàmm, romantique leen. Man maa ngi xaar màggali Tuubaa jot ak gàmmo, sëriñ bi toog di déclarer mbëggeelam en direct ci gàmmo gi ak màggal gi, taalibe yi xam ne dañoo war a nobante. Waaye toog fii sëñ Tuubaa ba mu demee Gabon, dañoo sonn ci Gabon. Sëñ Tuubaa dem na Gabon, ñëw na ci jàmm, wuyaa yooy, bàyyi leen ñu. Maodo bind na laamiya, dañoo sonn ci laamiya. Baye Niass nee na min xam dañoo sonn ci Baye Niass. Xam ngeen lu ñu bëgg? Ñu toog gis xalif général bi di déclarer mbëggeelam ci jabaram, taalibe yi xam ne jabar den ko war a nopp. Waaye topp ngeen ñu, man daal julli na ñaar rakk, sëñ bi julli na ci géej gi, sëñ bi dem na ñu, yëpp xam neen ko. Wax leen ñu ci l'amour est romantique. Wax leen ñu loolu. Wax leen ñu loolu. Su ko defee Touba, xanaa xamoo yéen jëkkër yi dañuy dem ba foog ne romantique baaxul. Dañ naan jërëjëf Sëriñ Touba, ñun Baye Niass rek leen bëgg, ñun moom sëñ Babacar Sy rek mooy suñu dund. Ah, man moom kenn du suma dund. Moom bu ma la nobee yaay suma dund, man ci yow laay xëy di gontu ci yow. Loolu la sëñ Babacar Sy bëgg di, loolu la Baye Niass bëgg, ci loolu la sëñ Touba ne di bëgg sa jabar, fonk sa doom, looluy murit di. Ayoo, am nga doom tuddee ko sëñ Touba, meruma, waaye kay tamit nag ki la jural sëñ Touba jàppee ma maam Jaara Buso, àdduna méttiwul di. Baye Abdou Karim, boo demee ci wetam mu nga teg yaay puy, fonk ko lool. Looloo tax ma gëm ko moom Mbàkke Bàll, dafa fonk yaay puy. Sëriñ Muntaxa na mu jàppee soxna Baalee tax ma fonk ko. Waaw waaw. Suñu maam Ousmane dafa bëggoon maam Fawade Wele, moo tax ma bëgg ko. Cheikh Seyda Hadji Malick dafa bëggoon Seyda Roqaya Njaay, yaay Sëriñ Babacar Sy. Léegi yéen ngeen ne ay taalibe, ñooñu ngeen jël seen jabar yi sànni def ca xaj. Góor gu fonkul jabaram doo taalibe. Lii kay dama koy wax ca kaw pour ngeen noppal. Romantique leen. Jàngi daara yi mënta neex fekk seen kàddu neexut ci seen jabar. Dem rek toog. Asiru mal abraari hiina asiru. Te boo ne ana reer, toogal. Sa asiru neexul. Ilal wala isa ilal wala.
Yakunu imaman wal wara wal wara Mamadou Mansour. Soo ñëwee naan ah neexut, neexut, ma ne neexul. Romantique du ay zika rek dem daayira ñëw. Romantique mooy wax sa jabar lu neex, xam nga, mu di ko dund. Sonal ñu fii naan ñu kay ay des ay xaadim sànq ne go ma sonal ma tardel de. Léegi life bi neex na nag, waaye dama sonn, dama sonn. Fu nekk may leen ma coupé ko ba suba. Fan yi moom yonent bi rek ci laay ne. Bu subaa ma ñëwal leen ci leneen. Dama sonn, I'm tired, I'm just tired. Alright, suma ginnaaw gaa ngi métti ak suma ndigg li. Yéen ngi dégg, man dama soxla massage. Chocolat noir Minasu, utal leen ma tànta bu baax, wutal leen ma tànta ju baax pour man. Hey, dama tëmb may dem nii, dara ji di dem. Laa ilaha illallah. Yee dara suturaal ma nag bu ma weer. Sëñ bi dafa tëmbal dara ji nii. Bu leen gis nii rek dama tëmbal.